Ndax kii ndaanaan la, ndaanaan bu mag la. Les amis, du ma leen wax kan la. Day jeg saa rek ni dangay dugg, du waykat, du fecckat, mais bu ne taxet di ngeen gis. Te Gré, dama bëgg nga doy waar, indilaatal ma vidéo boobu parce que dama koy soxla. Xaw ma ne foo koy jëlee. Ayca, mon ami très cher, fayal ko, fayal ko mu dugg si. Man damay taxaw, fayal ko rek. Kaay njaabal, ma ngay njaab di ñëw. Ndeysaan. Et li ma gën a neex mooy li tax nit ñi xàmmee ko. C'est xaaral de, xaaral de, xaaral, xaaral, bul taal de, bul taal. Li tax tey nit ñi xàmmee ko, moom la indiwaale. Li tax nit ñi ràññee ko mooy tenue bi nga xamante ni moom lañ ko gisee ba gis ko, ràññee ko ci Sénégal et un peu partout dans le monde. Les amis, voici Homme Bébé. Mais Mais Homme Bébé.
Waaw, Kheucha. Kheucha.
Homme.
Waaw.
Homme, scène bi laa bëgg ñu jouer ko man ak yow.
Maa yow.
C'est vrai que préparé wu ma ko nag, mais bu doy waar.
Waaw, war na mën a nekk affaire bi doonu luñ préparé ah.
Mais Homme yaay tapet.
Bu doon yow nga daw.
Nga loo wax ci vaccin bi?
Dama ne ñu ma yóbbu de.
Vaccin. Mais Homme, gars yi dégg naa dañu mujj obligé.
Oui.
Ni Homme la ñuy njëkk a sam, maanaam vaccin bi njëkk bi, ndax yow yaay njëkk def vidéo bi, kon nguur gi yëkkati nañ kàddu ci yow lañ koy njëkk sampal. Loo wax ci loolu?
Waaw, di ci kontaan rek te xam ne.
Yow la ñuy njëkk testé ci vaccin bi.
Waaw.
D'accord nga ci?
D'accord naa kay.
Nuyoo ak Sénégalais yi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu kullu àdduna bi yëpp. Waaw, man Homme Bébé, seen xarit, seen doomu ndey, maa ngi leen di bégee, di leen nuyu, di leen kontaanee, waaw.
Grégoire ragal ragal nee na dafa nee na sa vidéo bee dafa am saaga quoi, da nga ci saaga waa, da nga tiitoon nag.
Dama tiitoon, boo tiitee moom xam nga lu ne mën naa ne.
Wallaay wallaay, mais ñu bëri ñu ngi naan vidéo bi yéen a ko joué, jeu la, yaa ko tey sol sa tenue jekk saa yi ñu kii, est-ce que c'est vrai?
Non, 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 man dañ ma bett quoi, parce que jour boobu dafa tombé ak jour 31 décembre, maa ngi woon Mbaaw.
Waaw.
Waaw, ma nekk di dox rek, gars yi intercepté ma, parce que man xaw ma woon gars yi, nekku ma woon ci réseaux sociaux bi, xaw ma woon lii daw si town bi.
Waaw, yow amoon téléphone quoi.
Non, yoru ma woon call instant boobu noonu. Waaw.
Mais nga ñu jekk saa rek intercepté la rek, tàmbalee wax rek ni la la.
Waaw, ne ma gars dañ la war a dóor ay pikir yu dëgër a dëgër a dëgër.
Mais nga ne leen man Baye Fall laa, mën naa
Ma ne leen mën naa leen sikara la.
Mais sikar googu. Sikar googu la ñëpp di ma laaj.
Waaw.
Ñu ne yow Baye Fall nga, mën nga leen sikaral te mosagul la gis nga sikar. Léegi Homme Bébé, en exclusivité. On est en direct sur la 2STV, ñëpp a ngi lay seetaan, àddina wërngal këpp. Sikaral ñu xool sikar gi nga doon wax ba xam dëgg la am du dëgg.
Mun nga aw yow.
Ah, man damay aw de, waaw.
Ah.
Ah, Baye Fall laa.
Kon téye ko foofu.
Ayca.
Anixtu rabiyal mini wal mawla.
Wal mawla.
Usayan alal lazi bi awla.
Bi awla.
Law daho min kulli ama jaysasin.
Majaysasin.
Wali xada adiya maysasin.
Maysasin.
Déglul ma wax la la waral màggal ga.
Màggal ga.
Keroog la Seexi Bamba rëyal demam ja.
Demam ja.
Keroog la Bamba teññi woona yanam ba.
Yanam ba.
Wetali ko Yàlla ba dee mayomba.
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 Ah, maanaam mooy loolu yow.
Ama dama dégg.
Waaw.
Waaw, Baye Fall laa ni yow.
Waaw, dëgg la waay Fall.
Mais pourquoi l'idée de dire man Baye Fall laa, mën naa leen sikaral, wala tiit gee la yóbbu ci loolu?
Waaw, xam nga nag boo bëggee Cheikh Fall te yaakaar ko moom, boo jaaxlee rek foog nga woo ko.
Alors ñu gis ni ñu bare di bind ci message yi. Am na ñu la ci vraiment félicité davantage ndax nee nañu nitu jàmm nga. Waaye ñu bare ñi ngi naan Sénégal am fi buzz dafa gaaw. Tey lan la la def succès boobu génn, jékki saay am étincelle, jékki saay def benn vidéo et que ñëpp reprendre que boutique yi di la woo di la solal. C'est vrai que tey bi ngay ñëw da ngaa sañse woon ba bien, mais man maa préféré nga indi tenue bi nga xamante ni tey man moo tax ma ràññee la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, affaire boobu noonu ni ma def moom vraiment bett na ma nag. Waaw, bett na ma trop parce que xaaruma ko woon quoi. Mais mbiru suñu borom rek, xam nga, buy dogal ak lu muy ñëwee moom, xam nga doo comprendre quoi. Kontaan naa ci trop parce que tamit tey jii nii tax na ma jàngaat lu bari quoi. Xam nga, tax na tamit ma xamaat tey ñu bari parce que yow mii dama doon toog ay jamono di la seetaan nii.
Ndeysaan.
Mais xam nga, musuma woon xalaat ni bés dina ñëw ma taxaw ak yow nii, xam nga, bay jàppise.
Ndeysaan.
Mais kon xam nga, dama ciy kontaan daal te ñu ma defal ay teraanga yëpp, di leen ci sant, di leen gërëm tamit quoi.
Ndeysaan. Dégg naa amagum nga ci xaalis, am nga amagum nga ci ay téléphone.
Ah, waa Kaaw ba ñu ngi lay woo di la yónnee war yi commencé naa dikk. Instant yi lan nga ci fas yéene def ak xaalis Non mais waxal rek, parce que yow yaa ngi doon gërëm waa Sénégal barki démb, nee nga waa Sénégal dañoo baax.
ma jaxase ko waa Sénégal. Waaw, dañoo baax moom.
Waaw.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, wax dëgg Yàlla defal nañ ma ay teraanga. Waaw, may nañ ma xaalis. Waaw, waaye sant Yàlla daal.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Mais Gré, s'il te plaît, partie boobu bu demee bay ñëw rek nga jéem ko, ndax loolu moom loolu loo waxoon boobu. Xam na ni ci télé la ne moom vraiment, mais un problème de fii xaaral am problème. Waaw.
Ah, dara yaa ngi may.
Gré nee na da waay dimbali ma Gré, dimbali ma loolu noonu, foog nga ñu may nu ci tuuti rek, benn partie rek ñu xool vidéo bi, parce que c'est vraiment important. Bu fekkee ni kale nga ko, boo ko kalewul defal sa vue boobu ma xam ne kale woo ko rek, ngir Yàlla nga may nu ko ñu xool ko très rapidement. Ayca, kon kale gu ko, xam naa dina ko kale juste après, avant la fin. Ñu mën koo gis. Kale nu ko s'il te plaît Gré. Laataa nga ni wax aussi lan nga fas yéene def tey, parce que gis naa keroog bi nga duggee ci direct bi, gars yi naan la homme demal nga jaay café, ñi naan la homme demal nga def marchand ambulant, ñi naan la lii ak laa. Li nga jotoo récolté ci xaalis bari na.
Waaw, sant Yàlla moom.
Ñaata la?
Sant Yàlla. Waaw, xam nga télé ma mënu ma taxaw naan la temps lañ ma jox.
Mën na taay kon yaa ngi ci dara de.
Non, déggal déggal déggal, man maa ngi seen ginnaaw rek, maa ngi seen ginnaaw, mais am na daal loo xam ne nii ñu ngi koy pare pour liggéey quoi.
Ok.
Waaw, mais instant bi nii xam nga ak pression bi ak nit ñi nii dañoo bëggoon a xaar ba lijjanti affaire yi mu sotti na presque daal. Waaw, bu boobaa moom dinaa ko def benn, xam nga, inauguration boo xamante ne nii tamit, waaw, ñëpp dinañ si jot.
Ñun ñëppay ñëw quoi.
Waaw, ñëppay ñëw.
Mais qu'est-ce que ça te fait actuellement, le succès? Boo rombee gis benn Grégoire ni la kaay ñu photo wu. Nga romb Sidi ni la kaay ñu photo wu. Baye Fall boo xamante ni moom Baye Fall la, moom cant ak sikar la xamoon ak naan café. Loolu naka la la def?
Mais affaire boobu dafa kawe ci man trop, dafa kawe ci man trop, xam nga man mënuma ko comprendre quoi en fait. Waaw, parce que mbiru sunu borom la daal.
mbiru sunu borom
Damay génn, gars yi naan oh vaccin, kaa ñu photo, kaa ñu nii, xam nga ma ne waa gis nga comme que noonu la demee daal, noonu laa koy
Mais gis nañ au début bi ñu la jëlee vidéo ba pare, sa copain xaw ma moom la am déet.
Waaw.
Am na ñu la doon filmer, ngay wane sa colère, dafa mel ne kontaanoo woon ci vidéo bi au début.
Waaw, au début, parce que boobu man comprendre ma woon quoi ni xam nga sama vidéo mu ngi daw, nit ñi ñu ngi koy béggee affaire yooyu, parce que dama doon ñëw su ma rombee nit ñi, gars yi ree affaire yooyu, ma yaakaar ne dafa am loo xam ne dama ko def loo xam ne nii jaarul yoon wala affaire yooyu noonu, xam nga. Te ba ma ñëwee sama frère bi commencé ma tooñ ceer, xam nga.
Waaw.
Naa ma non, yow cuub nga suñu drapeau, waroo woon daw, xam nga affaire yooyu tombeek maa ngi ñëw ak xiif ak sonn, xam nga looloo ma mer la woon quoi.
Mais ku la bàyyi nga yéeg ci miir bi?
Ah, miir bi waaw, dama ko doon tëb de.
Ah.
Waaw, dama ko doon tëb de.
Mais gars yi dañ la ñoddiwaat tee. Grégoire mi ngi ci vidéo bi, mi ngi la koy defaral nii. Mais gars yi dañ la ñoddiwaat tee.
Ma ñoddiwaat ñooñu ay.
Mais dañ la waxoon dañ la doon pikiir wala?
Waaw, ñooñu déggoo ñu naan summi leen tubéy bi. Summi leen tubéy bi laa dégg mu ne ñuy caaxaan. Mais vaccin yi nii lañ koy vacciné dinaa ne wóoy.
Wey, vaccin.
Ma yóbbu de. Woote ndimbal kenn ñëwul.
Mais gis nañu yenn séries aussi à travers Instagram comme Ficha Sénégal, moom moo zapping, ah, ba ci Mahfous ak yenn page yi. Ñoom ñu bëree reprendre vidéo bi Abba ñoom ñëpp. Loolu tamit naka la la def?
Waaye affaire bu ma neex a neex sama biir xol, parce que xam nga ay ñoo doon toog di leen seetaan télé, tey ñu dem ba nga xamante ne nii da ngay toog di leen gis comme Abba, xam nga ba mu reprendre vidéo bi, man damay ree ba sonn parce que moom daf ma yàgg a daaneel.
Ndeysaan.
Wax dëgg fa Yàlla.
Ndeysaan.
Xam nga noonu ay ñoom Mahfous, xam nga gars yi moom wax dëgg Yàlla moom.
Mention spéciale.
Waaw, mention spéciale.
Ba tax na yaa ngi fi commencé am ay message. Fade Mode moom daf may sañseel d'habitude lu bari lu nice, mais nag dafa cher ay yére. Kon bu nee man nee na da lay sañseel ensemble bu bees tàq. Moom moo la ko may. Fade Mode mi ngi nii, message baa ngi nii. Waxal ma homme bébé, may naa ko ensemble.
Waaw, nee ko xoolal bu vaccin yi ñëwee.
Mais joxel seen numéro parce que mën nañ la ci Orange Money, ñoom itam ñi nga xamante ni bëgg nañu jàppale homme bébé, ndaxte sa bës bi moom bu jamono ji janvier moom mooy l'homme du mois de janvier.
Ah, gars.
Alors dafa mel ne vidéo baa ngoogu à l'instant, mën nañ ko seetaan très rapidement, nga joxe numéro bi daw nga tàggatoo. Si c'est bon Gré, may noo au son bi tuuti rek ñu déglu ko. Ayca. Ayca om fii loolu la la doon wax nii.
Waaw, fii daf na ma xam nga. Yow taxawal foo jëm nii, ma ne ko.
Pourtant Gré, mën nga bàyyi son bi, mën nga bàyyi mu ñëw, bàyyil son bi mu ñëw, bàyyil son bi.
Mu ne ma.
Mën la la.
Mu ne ma xool nañ sa yaram, mais yow dafa mel ni sa yaram dafa laaj benn pikiir.
Vaccin bu dëgër a dëgër. Ma ne ko non grand, man feebaruma.
Ah.
Mu ne ma non, du kii, mais dañuy xool sa yaram. Ma ne ko non, man feebaruma grand, man Baye Fall laa.
Te Baye Fall du feebar quoi.
Waaw, maa ngi leen di expliquer ñuy gën a teg affaire yi quoi.
Ah.
Ma ne leen non, Baye Fall du feebar de. Ma ne leen man Baye Fall laa. Mu ne ma non. Ma ne leen non, def leen ndànk, man bu ngeen bëggee sax ma sikaral leen. Comprendre nga, man kii rek ma daw.
Daba.
Waaw, gis nga ci laa tëb miir bi nii. Waaye gars yi ñoddi ma, ma ne sii kon lii lu sérieux la daal. Xam nga gars yi naan ma egg kaay, ma naan leen waay ba waay ban ñëw ñëw ma nga naan ma ay ban vaccin, pikiru lan pikir. Xam nga si la ma sa waay xëccaat noonu gars yi.
Ah.
Xam nga ma ne ko waay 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 waay, bale ma waay, oh là là, doom raami bale ma leen waay, mais waaw ñu may yóbbu de. Ah ah, gis nga ñu may yóbbu de.
Mais la moo tax kenn ñëwul jàppale la fii?
Moo ma yem loolu, Sénégal jaaxal nañ ma. Gis nga lii ñaaw na.
Kenn ñi gars yi dina romb nii.
Mais ñu may yóbbu de. Ah, vaccin. Xoolal bi. Xoolal ko, non.
Caméra.
Non.
Non mais non,
Bilaay fii de xam.
Cette vidéo moo def li nga xamante ni moo di le tabac un peu partout dans le monde.
Oui. Noonu la
Nga dem fu ne, ku ne di ko ree, ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax. Alors très rapidement, balaa ngay tàggoo, dama bëgg nga joxe sa numéro nank nga koy waxee, nit ñi jël ko, mën la yónnee Orange Money yeeg yenn ba bul sax, du ma sax wax benn di def publicité, mais joxe sa numéro rek, ku la fu la waaye mën a yónnee dina la ko fa yónnee. Ayca.
Waaw, sama numéro mun nga ko jël, 77 la 156 62 74.
Ayca, xoolal fële, 77.
156 62 74.
77 156.
62.
62.
74.
74. Ñu jël ki ne ci ligne bi, jël ko.
Waaw, bisimilah, salaamaaleykum.
Waaw.
Mu ne yow Baye Fall la nag.
Ah, ayca.
Ah naa.
Allo.
Allo.
Allô, oui.
Waaw.
Bébé.
Ñu ngi sant bu baax a baax, soxna si.
Ça va, Kheucha, na ngeen def?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ci loo leen nekk?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Bi ak fooy wootee?
Kontaan leen de, Kheucha.
Waaw, maa leen gën a kontaan. Om Bébé laa leen indi tey comme invité.
Sama xol lu mu seddee bi, yàlla na ko seen Yàlla xol seen.
Allahumma amin, allahumma amin. Bu sa xol seddee na, xoolal bësal jees rek, transféré ko ay yëf.
Xam naa loolu, mais Om Bébé, Om Bébé, Om.
Waaw, mais man kooku daa mel ni sax dama ko xàmmee. Kooku du Amina?
Jàmm, non, xamoo ma, maa ngi tudd Adja, maa ngi dëkk Wakaam.
Ah, Adja, Adja.
Fooy wootee, Adja?
Maa ngi dëkk Wakaam.
Yaa ngi ba Wakaam, fan ci Wakaam?
Waaw. Maa ngi dëkk ci dëkk xaw Wakaam.
Ah yow booy, xaw na noo dëkk de, mais wuy ma.
Oui.
Defal ko dara ci compte bi waay.
Eh, woon Om Bébé, amal jàmm, yal na la Yàlla may.
Oui, amin, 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 amin.
Ndeysaan, Baye Fall.
Amin.
Om Bébé, dama kontaan, kontaan, yow amal jàmm rek.
Maa leen gën a kontaan, maa leen gën a kontaan, waaye gis nga ko, mais Yàlla def loolu.
Da ngaa xew nag.
Ok,
Mais xaw dafa neex de.
Nga ne Am na xew dafa neex.
Ak a neex. Ak a neex.
Ayca.
Ok, au revoir.
Adja, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, mais nga ne lan moo neex ci xew?
Ah, xamoo lu ci neex. Yi lay dugal rek, ah, xam nga génn ñuy photo ak yow. Ah, ma ne man moom daal neex na moom.
Om, yàlla nga gudd fan.
Kenn mën a wax lépp.
Mais Om, nga lan nga envisager def après? Juste gis nañ la ci lii, mën nañ ko jàppee comédie ñun ñëpp. Est-ce que bëgg nga dugg ci comédie bi nag, commencé nekk acteur wala nekk benn acteur ci wàllu théâtre wala cinéma?
Waaw, bëgg naa ko lool, bëgg naa ko lool, parce que yàgg naa ko rêvé, parce que man depuis ba may xale ba léegi nii lañ ma xamee. Waaw, affaire de bégal nit ñi, affaire de kaf ree, xam nga, affaire de jouer, ay affaire de yoo xamante ne nii, xam nga, nit ñi dañ ciy kontaan quoi. Kon tey ni ko Yàlla defee, xëy na c'est naturel quoi.
Mais mosoo xalaat li ni mel ci àddina?
Non, lii musuma ko xalaat sama àdduna, waaye nag sant naa si Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Léegi Waaw, ñoo far, mais léegi am nga beneen facette booy taxawoo, am nga beneen taxawaay boo war a taxawoo ci dëkk bi, xam nga lool.
di la ci sant yooyu. Am na, waaw, loolu.
Ah, léegi Om Bébé, il est, gis nga waa France ñoo lay message nii. Donc Nafissatou depuis la France, nam xam naa ni sa numéro la doon jël. Nafi, foog nga defal ko teranga moom itam, waxal numéro bi, dee ko wax rek yow.
Waaw, 77.
Waaw.
156 62 74.
Waaw kay, waxaatal.
Waaw, 77 156 62 74.
Ayca, mi ngoogu, gars yi yëpp noté nañ ko. En tout cas ñi ngi lay kontaane, Om.
Maa la gën a kontaan.
Maa ko tey naj la ba heure bii, ndaxte xam naa ne bu bëree du neex.
Waaw, noonu la demee nag.
Mais bu gàttee, ñëpp koy yëg te dañuy bëgg nga ñëwaat.
Non, yow
Ah, dafa am ku la solal.
Kookal la, waaw, am na ku ma solal.
Waaw, demal jël ko, demal jël ko. Om la.
Ma tuuti ma.
Baye Fall la. Ayca, ñëw gaa ñu tàggoo. Ndeysaan, yegsil, yegsil, yegsil.
Jarul, waaw, mën nga ko tàllal rek bu la neexee. Waaw, kan moo la jox lii?
Waaw, lii Aziz Gaye moo ma ko jox.
Ndeysaan, góor wala góor.
Gis nga.
Góor ca wax ja. Wala góor ca wax ja.
Gor ca wax ja, nit day maandu.
Ndeysaan.
Waaw.
Moom moo la ko solal.
Moo ma ko solal, waaw.
Alors macha Allah, rafet na trop.
Waaw, ba may ñëw moom laa sañse woon, xam nga. Mais xam nga yow moom sama waay nga, loo bëgg lu laa lay Waaw, mu ngi nii, gor ca wax ja.
En tout cas ñi ngi lay kontaane ñun bu baax. Macha Allah.
Mu ngi nekk Liberté 6.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, ok.
Léegi nag yow.
Di bëgg tamit sama benn tante boo xam ne nii moom it Amina Poté. Waaw, moom maag moom depuis Kaolack la woon. Yàgg na, xam naa nag war na maa fàtte.
Ndeysaan.
Waaw, mais dama yàgg a jóge école.
Moom buy def émission sax fii lay seetaan, am problème mi lay dégg.
Ah.
Ah, ma yéen.
Waaw, xam naa
Yi waa ñee ak ñële. Ñoom ñëpp fii lay seetaan.
Amina Poté nit ku baax ngi noonu, dañ doon wàcc di dem këram mu ñuy defal ndekki.
Ko weddi laajteel.
Xam nga di ñu kii.
Macha Allah, Loolu lu baax la.
Xam nga yàggoon naa ne moom bés bu ma demee ba gisanteeg moom, dinaa ko remercier, xam naa ne dina ko fàtte.
Loolu lu baax. Macha Allah.
Waaw, mais comme que ci wax Amina.
Je t'aime.
Vaccin.
Ay, kontaan ci yow, bàyyi ñu bàyyi la nga tàggoo, ma tàggoo ma nit.
Waaw, man maa ngi remercier waa extérieur.
Waaw.
Waaw, fu waay nekk ci àdduna bi.
Ah, am nga ay xaritu extérieur.
Laay léegi homme dafa xew yow. Léegi maa homme international la quoi. Maa ngi leen di bëggee bu baax parce que appel yi ñi lay woo di jël seen crédit di la woo naan la homme kontaan naa, man tamit vraiment kontaan naa. Xaw ma ne woon nii lay eggee ci yéen, mais fu mu leen yegg fu nekk yegg na ma fu ko raw. Waaw, di nuyu sama waa dëkk Kaolack nangaan. Di leen nuyu bu baax a baax, falaa juddoo, falaa yeroo, di leen wax ñu xaar ma, maa ngi ñëw léegi léegi léegi, yàggatul.
Mais kon on vaccin.
Eh, ñu ngi ma yóbbu de.
Aïcha, merci beaucoup.